Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Golostin daa ñoom Zal Mbaye bi ñu génnee daa dem guy gi dafaa dem. Guy gi dafa nekk koo xam ne Yàlla moo ma booleeg man moom. Guy gi fu muy dem su xamee ni damaa jotee koog sax danaa ba ci xewu joojo Golostin bi mi ngi ma fekk siin. Guy gi daf maa woo ne ma gaynde gi, ma ne ko ah, mu ne ma damay dem ci joojo, ma ne ko demal, soo demee jëlal image bu rafet, xam naa ne dina sañse tey moom, xam naa ne gaynde dina dëbb réew mi ba mu mel ni solo. Guy geeg may dégg te du ma fen ci kanamam. Yaa ngi dégg? Mu dem ci xewu jooja. Man xewu joojo Golostin amul dara loo xam ne daf ma cee ump, te lu ma romb dama koy aimé. Barki Seydina Mouhamed Alaaji da baax. Yaa ngi dégg? Ma toog, guy gi daal di indi benn sec beng ci sama téléphone ne ma joojo Golostin de moo ma jox sec bi pour sama ngénte ma vidéo. Te xam na ni guy gi ci man la far, mais bu ko defalee loolu defalu ko pour guy gi, da kaa defal pour Mame Ndiaye Savon, ndax nit ku la bañ du seet say naataango di leen teral. Yaa ngi dégg? Ma daal di toog, guy gi ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma gaynde gi, ma ne ko ah, mu ne ma goo joojo woo na ma de, nee na ma ñëw mu jox ma sec ma jox la ko pour ñoom Zal Mbaye. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko loolu mënul nekk, mu ne ma, ma ne ko joojo Golostin maa ngi moom defuñu, sama rival la, day jaay ay diw, ma jaay ay diw, te lu ne séq nañ ko, ma lu ne def naa ko ci TikTok bi, loolu mënul nekk. Mu ne ma gaynde gi may ma ma ñëw, daal di dem ci joojo Golostin. Joojo Golostin joxu ko sax sec, liquide la ko jox, def ko ci enveloppe. Gi nga bi mu ñëwee ba jox ma enveloppe bi, damay gor, man ñaari goro ma jur, man damaa bëgg geste noble, man dama bëgg nit ku noble. Gis nga bi mu ñëwee ba jox ma sec bi, bi mu ñëwee ba jox ma xaalis bi, guy gi damaa jël vidéo. Man awma lu dul sama page bi, awma lu dul sama panel bi, may dem di reeri ci joojo, damaa dóor, ma jël sama téléphone vidéo wax ay bal. Am na ñuy commentaire naan kii du nit, kii ku mu xalaat tey bu subaa mu tagg la. Maa chérie, damay gor, mënu ma téye diw, lantinoor laa, du ma téye diw. Ma vidéo dugal, aw ma ci complexe, parce que dama wax ak joojo. Joojo maa ngi moom ñu jote, yaa ngi dégg, am fu ñu jot a jaar, mu def geste noble, dama koy wax. Maa chérie, nañu bàyyi lu bon ni ñuy wax, nañuy génne lu baax li, lu baax li ci réew mi dañ ko génne. Ma def sama vidéo dugal takk, joojo Golostin woo ma téléphone. Bi ma nee allo, mu ne allo, mu ne man la joojo Maam Ndiaye, sama yàcc daana yasar. Ma ne ko joojo, mu ne ma, ma ne ko ça va, mu ne ma ça va, mu ne ma gis naa li nga wax, jaru ko woon, yow sama nit nga, àdduna amul solo. Joojo wax kàddu yoo xam ni man su ma doon dawal ci, maa ngi ci autoroute bi, su ma doon dawal damay dëpp oto bi, ndax góor kenn du ko dóor. Da baax, xam ma ma wax la benn affaire: ki la tuddee doom ak ki gore ba dee, kooku mënatoo ko fay ci sa àddina. Jour nii laa def, mu jàngal ma àddina, daf ma jàngal àddina. Yaa ngi dégg? Man duma xaar. Man bi ma jotee joojo wala jotewuñu sax, Amul ku ma naan ma kii bàyyi ko.
Soo bis la rek.
Sow bis la woon, amul ku ma naan Maam Ndiaye kii sañ nga ànd ak ma. Maam Ndiaye man du ma emprunté jeeg, kenn du ma téye, kenn du ma tënk. Maa waxal joojo, maa ko dugal te daw ma ci dara. Yaa ngi dégg, Joojo Golostin wax ak man loolu daal di coupé. Ma tukki taal sama panel waxal ko lu baax, am ñuy commentaire, am ñuy wax, te tey commentaire yi ñi koy liir, ñiy wax wax ju ñaaw, ku leen bàyyiwul doo jug ci naqar te doo juboo kenn ci àddina. Ma daal dina dégg ni soow mu ñu wayal, ñu tuddee ma doom ji, ma kontaan dem doom xool doomu guy gi mu rafet am yaram, ma tuddee ko Joojo Golostin. Toog ci internet bi mbeeraay ne Joojo Golostin laa ko tuddee. Joojo demul salon, dangay xam ne kii préparé wul xew mi, ndax ku ne xam ne dafa léttu woon ay teres yi sax da koo dagg dëppoo périg pour ñëw wuy si Maam Ndiaye ku mës ta dem xew.
Xanaa xam nga leen
Biñ ma nee joojo, bi ma guy gi wooyee ne ma joojo yegsi na, man li may maquillage xaw ma ci dara. Xew mi bu ngeen ma gisee damaa wéeru, waxuma defuma dara, parce que geste bi moo noble, ma chérie, dafa noble.
Ni mu la xëtee moo tax sa ndigg la plaqué.
Geste bi moo noble, aw maag yéen nëbboo. Kii dama dóor, daf ma dóor. Geste bu noble la ma def, geste bi dafa noble. Yaa ngi dégg, ma daal di ñëw toog, joojo fekk ma ci xew mi ba da baax suuriiru joojo dalay wan ni kii jàppalul Maam Ndiaye. Oh joojo moo mën lu baax waay,
Moom nit mën na la jàppal ci regard ngay xool, da lay xool ngeen waxtaan jàppante reetaan.
di reetaan comme si que kii sama deret la.
Te xoolal dafa nduróog miir bi.
Joojo sama deret la ma def, di ma reetaan tàppante ak man naa ma Maam Ndiaye seen xew yi nii lay demee, guddee na, di kaf di foo di reetaan. Oh joojo yaa baax, joojo àdduna yaa ci gën, àdduna ma joojo yaa ci gën. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Man Maam Ndiaye Savon jàpp naa la, te joojo bu fekkee yéene naa la nii ma toogee lu toll ni tarafatal ay ni, yàlla na ko yàlla sotti musiba këpp ma ko. Sama xol bi set na wecc ci yow. Bu fekkee jàppal naa la dara, yàlla na ma yàlla faat. Joojo yow yaa baax, joojo yow yaa gën, àdduna yaa ci gën. Man xolal dama pare pour lépp. Loo xewle woo ma, booy sotin woo ma ma solu.
Ah waaw.
Waaw, buy sotin, buy sotin nii na ma woo ma solu.
Ak fi mu toll ni nga jekkee nii. Maa lay habillé.
Su joojo buy sotin na ma woo ma solu.
Joojo boo sitting maa indi saak bi.
Yaa ngi dégg, na ma woo ma solu, buy sotin na ma woo ma solu.
Waaw.
Joojo pare naa pour yow, man ak yow pikk ak peel.
Waaw. Waaw.
Sa naqar sama naqar la, sa bànneex sama bànneex la.
Maanaam marque yi sax dañ koy boole.
Marque yi dama koy boole.
Maam Ndiaye Savon skin.
Maam Ndiaye Savon ma joojo, Maam Ndiaye Savon ma joojo, joojo ma Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon ba pare.
Skin. Marque bi la ñuy boole. May ma sama jàmm puusal nii.
Yaa awa mooy xaritam. Tëjal ma porte bi damay affolé. Yaa awa mooy xaritam. Yaa ngi dégg, gis nga koo dóor gis doomu ndayam. Te yaa awa joojo ba muy ñëw ci man xam nga ne da koy woo téléphone, te bu amoon lenn loo xam ne parce que xam na ma moom, xam na ma man aw ma xolub ki ñaan, dina ko ne demal ci Maam Ndiaye Savon. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Lii nag moo waral nit dangaa war a fier ci sa bopp. Nit waroo doon emprunté jeeg. Bambara bu ñu naree jur koo xam ni dañ koy tënk, yàlla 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 maa ngi lay ñaan yàlla bu ma gàcceel sama yaay sama baay, yàlla nga ma teel a jël. Man nit du ma tënk yow, mais man tënk gi ma ñàkk tënk moom la ñu ñàkk tënkee jooja, parce que ñëwam moo am alir. Ñëw na indi ay garde corps, indi ay employés di reetaan di kaf, maye xaalis def lépp, nga xam ne kii ya baax. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Nii ma toogee tey bu ma xëyoon te waxuma ci yow ma jooja du ma nit.
Xanaa xamoo baax numéro la.
Maa xam nga ni nga ne baax lan la, moom numéro 100 la sol, moo takk capitaine bi.
Numéro. Mayorik bii la ci def.
Barke Seydina Muhammad numéro 100 moo takk capitaine bi. Waaye kaay ma yëgal la, gis nga jigéen mën naa bono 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 bon am jëkkër ju baax, jëkkër ja dereese ko. Jigéen mën naa baax a baax a baax am jëkkër ju bon. Mbaa xam nga ne jëkkëru joojaa tëgg lépp.
Dafa baax. Moo tax fan yi ma bëgg laa takk nag coow li jeex.
Jëkkëru ma joojo moo tëgg lépp. Jëkkëru joojo moo ma woo téléphone jox ma joojo. Jëkkëru joojo moo nekk sama diggante ak joojo. Jëkkëru joojo def na lu nekk ndax joojo. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Gis nga ñun jigéen dañoo matul. Ñun ni suñu ween sëggee noonu la ñu sëggee.
Moo tax ñu leen
Waaye nañuy wut góor gu baax gu ñu wéttali, ndax bu ñu ko amee rek dañuy nekk ci, dañuy cadre, dañuy nekk ci yoon voie bu normal. Jëkkëru joojo yàqu ci dara, moo digal joojo, moo indi joojo, moom mooy tette joojo, moom mooy wax joojo lu muy def. Maa ngi lay sant di la gërëm, parce que tey lii nga def cuune mënu ko. Lii nga def Ku lu ñaaw mënu ko. Li nga def noobul moo koy def. Yow réel nga, yow góor Yàlla nga. Ma lay wax ne la doo am gàcca benn yoon. Li nga digal ma joojo doo am gàcca benn yoon. Li nga digal ma joojo doo am lu la naqari. Man joojo dama koy topp, dama koy seetaan, ba ci doomam dama koy seetaan.
Dama ko yëpp ba mu ëpp. Déggoo taasu yeeg fecc meeg kii gi nga kii ah. Gi nga kii maa ngi moom ah benn lañu quoi.
Waaw, mais buur xam nga nañ la.
Xam nga lan la soo.
Yaa ngi dégg.
Soo
Joo namm naa la buur, dama nekk fu am solo. Yaa ngi dégg, namm naa la de.
Yow kii dama ko bëgg man.
May ma tuuti. Yaa ngi dégg. Kon dama koy sant di ko gërëm, di sant jëkkëram. Dama koy sant di ko gërëm. Gis ngeen, bu ngeen gisee li ma wax ci moom, war naa mat une heure ñaata de temps, war naa mat 2 heures de temps lu ma wax ci joojaak léegi, parce que xol laa koy waxee, man du ma hypocrite. Yaa ngi dégg. Su ma paree damay ñëw ci borom mbuur. Balaa maa ñëw ci Kiya, naa ñëw ci Tutu Astu ba pare, parce que Tutu Astu li mu def dafa rëy, da baax. Tutu Astu bañ ko ngéntee yàggul, matu sax weer. Ma dem ci ngénteem, am lu ma séq ak moom, mu ñëw ñu tuddee ma doom. Tutu Astu amul lu mu yabul, Tutu Astu amul lu ma joxul, Tutu Astu amul lu ma defarul. Dafa defar ba defar ay barketu xale. Yaa ngi dégg, pekete ko ñëw indil ma ne ma sa turandoo. Kon man aw ma seen fay, ma chérie, ma chérie. Man li ngeen may ndawtal Yàlla baaxee na ma ko. Man ku seet li ma am doo ma may, mais Tutu Astu dafa ma teral. Mention spéciale. Jur sa doom rek ne Mame Ndiaye Savon laa ko ndayalee.
Mame Ndiaye ku la seetlu woon, ah Mame Ndiaye, Mame Ndiaye ku la seetlu woon.
Foofu yam na, del jël foofu muy neex. Yaa ngi dégg.